Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kollëre ak suñu cofeel ci yéen. Moom loo xam ne nit ñi bari na leen koy laaj, muy dama gént ñu may seetal, wax ma ma def lii ak lii, wala wax ma nangam ak nangam. Gént nag ñu lay seetal, li nga xam ne takk nañ ko ci te man ko cee wax mu wér. Loolu ndimbal la ñaare lu gëna bari ci ko xam ne danga nekk ci ay tolof tolof, wala nga nekk ci ay jafeñ-jafeñ, wala nga nekk ci sax ci tawat yu mel noonu, léeg-léeg dina leen di faral di gaar. Ñu bari nag dañu yaakaar ne boo géntee ku lay seetal di la wax, loolu du doon dëgg wala ay neen la. Fekk nag ñun luñ ci jota takk, li ci ëpp lu wér la. Su fekkee rawaan bi nga xam ne moom nga gént mu lay wax rawaxaanu jullit la, wala jinne la joo xam ne jinne jullit la, ñaare lim lay seetale ci suuf lay doon, wala boog ngay toog mu lay wax say mbir ak gàllankoor yi nekk ci yow. Bu fekkee rawaan bi lay wax ci gént gi di la seetal rawaanu cedd la, ci biir gént gi mën nga gis muy def lu araam, waaye teewul lam lay wax ba tey lu wér lay doon. Bu yàggul dara rek am na ñett wala ñeent ñoo xam ne yu mel noonu dañ ma koy jàmbat. Kenn ki nene dafa gént ñu ne ko dañ la liggéey, dafa gént am ko koy seetal. Ci biir gént gi nag nim ko dikke mel na ni jinn la, ndax nit ko gàtt la. Yooyu lañ tudde kuskondron, mooy jinne yi nga xam ne mooy gëna jaxasoog doomu aadama yi. Léeg-léeg wolof yi du ko tudde rab. Mu ne ko dañ la liggéey, wutal nangam ak nangam nga def ko. Mu wax ma ko, ma ne ko ñaare de loolu lu mel noonu bu amee rek xamal ne liggéeyam ci yow buñ la ko waxee. Am na ci kokk dañ ko génneel jëmmi ka nga xam ne moo ko def liggéey ba mu koy gis. Ñu wax ko liggéey ba nam mel, mu teg ci bëtam. Ñu wax ko sax liggéey ba fañ ko suul. Kon loolu lépp du hasard. Benn rawaan bu la bëgga dimbali wala jinne ju la bëgga xettali, ñaare dana koy faral di def, di la ko gaar, di la ko wan lu mel noonu. Mooy gént toog ak nit mu lay seetal di la wax. Léeg-léeg it mën nga def listixaar say mbir wala nga listixaaral keneen. Ci biir listixaar gi mu dikke la nga toog ak nit mu lay seetal di la wax. Loolu ñaare lu wér wér la, lu mata bàyyi xel la. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne ñuy gént lu mel noonu dinu ko laaj lu bare bari. Ki gént na may ñu may seetal wax ma lii ak lii, loolu mel na ni ndimbal lay doon ci yow. Moo xam liggéey buñ la wax la, moo xam sarax buñ la wax la nga war ko génne, moo xam kuñ la booleel la mu wara nga war fa dem mu ñaanal la. Yooyu yépp yu mata takk la, lu wër wër la.
Bul déglu nag ñi nga wax ni gént di seet loolu ay caaxaan la wala ay déedéet, loolu wératu. Xam naa daal takk-takk bi ñu ci am moom bari na lu muy daje lool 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 lool. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént ñu lay seetal wala ñuy seetal nit, moo xam danga ko les xaar, moo xam danga tëdd rek ñu wan la ko. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.